Asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi, ni nu baaxoo rek di ko defee ayu bés bu jot si waxtu wi, dellu si nanu fas yéene ànd ak yéen si seen émission société. Seen émission société, ki leen koy defal di seen xarit Chérif El Walid Aïdara, ànd ak ay invité si biir studio bi. Bokk na si sëñ Sidi Fall, mu feggoo xaritam doomu ndeyam Serigne Cheikh Sougou, waaye it nu jàkkaarloog seeni jigéen soxna Ndey Géen ak soxna Fatou Diagne. Mbokk yi, kon seen émission société dellu si na, fas yéene ànd ak yéen. Nu leen di fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite. Mu yëngatu si lépp loo xam ni day jëmee doomu aadama kanam, rawatina luy jëmee Sénégal kanam, waaye sax nag luy jëmee Afrique kanam. Dina yëngatu si càmm gi, mbay mi, napp gi, di yëngatu si santé, waaye itam di yëngatu si éducation, di yëngatu si justice. Cap Sénégal Natangué nag moo lëkkaloog sunu Kër FM si partenariat, nu fas yéene ànd ak yéen si seen émission société. Waaye du ma def lu dul gannaaw ba ma nuyoo auditeurs yi ak auditrices yi, di kontaan si safoo gi nu safoon seen émission ak ànd bi ñuy ànd ak ñun si émission bi. Damay wàññeeku rek nag jox sama gan yi si biir studio bi nu nuyoo. Sëñ Sidi Fall, nuyu naa la. Sëñ Sidi, auditeurs yi ak auditrices yaa ngi nuy déglu si waxtu wi, ana naka nga leen di nuyoo? Sëñ Sidi, kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cap Sénégal Natangué, seen xarit Sidi Fall, seen frère mooy dugg di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay e di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu boole mu bokk ci sëñ Sougou ak suñu soxna yu baax yu yiw yu tedd yi, di ci jiital Chérif El Walid, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla émission bi am na solo. Di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay, di wax Chérif Yàlla mi man Yàlla nañu man ñu dugg ci émission bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf sëñ Sidi Fall, rafet na. Waaye xanaa ma jàkkaarloog rek sa doom ndey ji nga dendal di sëñ Cheikh Sougou. Sëñ Cheikh Sougou, auditeurs yeeg auditrices yaa ngi ànd ak ñun si waxtu wi, ndan nga leen di nuyoo, sëñ Cheikh?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatuhu. Bokki auditeur, auditrice sunu Kër FM, maa ngi dellu di leen ziara, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Chérif Al Walid, mu jàddale ko ci ñëpp. Maa ngi ziara ñëpp, di ziara it ñi nga xam ñoom laa bokkal plateau bi, ziara ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Cheikh Sougou, jërëjëf. Waaye léegi nag maa ngi jëm si soxna yi. Waaw, soxna Ndeye Guène, mbokki auditeurs yaa ngi lay déglu, mbokki auditrices yaa ngi lay déglu, nan nga leen di nuyoo? Kàddu gaa ngoog.
Maaleykum Cap Sénégal Natangué, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyi ma kenn, di ziar tonton Serif mi ñu dalal ci émission bi, di ziar Serigne Sidi Fall, di ziar Serigne Cheikh Sougou, di ziar Soxna Fatou Diagne, di ziar auditeur, auditrice ñëpp, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf soxna Ndeye Guène, nuyoo bi rafet na. Waaw, soxna Fat Diagne, auditeurs yi ak auditrices yi ñu ngi nu bàyyi xel, lan nga leen di nuyoo? Kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum waa Cap Sénégal, asalaamaaleykum auditeur, auditrice sunu Kër FM, asalaamaaleykum Serif, maa ngi lay nuyu di la sargal, di kontaan lool ci invité bi nga ma invité tey, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, di ko rafetlu, di leen nuyu, di leen sargal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Fat Diagne. Mbokk yi, ma leen di fàttali ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, muy un parti en construction di yëngatu si lépp luy jëmee doomu aadama kanam, rawatina luy jëmee Sénégal kanam, waaye nag sax luy jëmee Afrique kanam. Cap Sénégal Natangué di yëngatu si wàllu càmm gi, mbay mi, napp gi, Di yëngatu si wàllu santé, faju wér-wérle, di yëngatu si éducation, jàng-jàngale, sàkku xam-xam, joxe xam-xam, waaye it di yëngatu si wàllu justice, jub jubal jubanti. Cap Sénégal Naataange nag si partenariat mu lëkkaloog Sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Yéen a ngi seen émission société. Mbokk yi, tey nu fas yéene indi thème bu am solo waxtaanee ko si seen émission. Tey spécial tabaski lanu wax. Spécial tabaski nag, defe naa ni bu nu ko waxee ñëw na si waxtoom. Nu fas yéene waxtaanee lépp loo xam ni aju na si wàllu tabaski, incha allah, ñook sunu gan yi nekk si biir studio bi. Dinañu waxtaan si mbirum transport bi si jamono yi bu nu tolloo fii. Dinañu waxtaan si mbirum tailleur yi nga xam ni ñoo yor wàllu ñaw si jamono yii bu nu tolloo fii. Waaye it dinañu waxtaan si mbiru commerçant yi nga xam ni ñoom it bu nu tolloo fii, yaakaar naa ni dinañu leen soxla lool, itteewoo leen lool. Ba si nag ñi nga xam ne sax nag ñooy ñiy jaay xar yi, te nga xam ne fi nu toll nii boroom kër goo gis, jullit boo gis, xelam mi ngi si xar mu yeew fas ko yéene joxe. Kon nag tey loolu la nu fas yéene waxtaanee. Du ma def rek lu dul daal di xuus si émission bi. Xanaa nag wàññeeku rek jàkkaarloog sama xarit Sidi Fall. Sëñ Sidi Fall, dafa am lu doy waar si réew mi. Bu nu tolloo fii, dañu gis si wàllu transport loo xam ni metti na lool. Nu siy fitnaal nit ñi, di leen si teg coono boo xam ni wax dëgg Yàlla, koo xam ni xëy na li ko tax a jóg, xëy na li muy dox yépp moom jaamu Yàlla la si jublu, ngay jullit muy jullit, wala même nag sax nag bu dul jullit sax di waay ngëm si jamono ji nga bëgg ko teg yenn fitna yi. Loolu mooy lan? Dañu gis ni da ngay dem si garage yu oto yi nekk fii, nu leen di woowee clando. Boo demee nga gis ni ñuy defee, chauffeur yi dañuy ñëw gaare seeni oto, wàcc dem toog fu sori, bàyyi oto bi. Client bu ñëw ni fu oto bi jëm, kenn du la wuyu. Ba client yi dajaloo fa, dajaloo fa, dajaloo fa ba bari, ba nu xam ni li fi nekk si client xëjul si oto yi fi nekk, chauffeur yi soog a ñëw. Ku nekk taal ka daan fayee ko 1000 francs, boo ñëwee mu ni ko am 2000 yéegal. Ka daan fayee ko 1500, boo ñëwee mu ni ko am 2500 ba 3000 yéegal. Waaw, ma ni sëñ Sidi Fall, ndax loolu rafet na? Sëñ Sidi, situation bu mel noonu, yow tey boo nu ko doon jàngatal, lan nga nuy wax? Ak yow ban xalaat nga si am? Ak tey boo si doon joxe conseil, lan ngay wax ñiy def lu mel noonu? Sëñ Sidi Fall, kàddu gàngoog.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Cap Sénégal Naataange, seen xarit Sidi Fall mooy dugg di am kontante, di am mbégte di participer ci émission bu am solo bii nga xam ne Chérif El Walid moo ko jiite. Waaye mooy profito di nuyu invité yi nekk fii ci plateau bi, mu mel ne Serigne Cheikh Sougou, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Soxna Fat Diagne, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaye soxna Ndey Jéen, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw Chérif, di nuyu auditeur ak auditrice yu Suñu Kër FM bii di émettre fii ci Los Angeles. Waaye di jël nuyoo boobu yëpp nag di ko teg ci loxo président Abdoulaye Fall, mu wasaare ko ba ñëpp jot ci. Waaw Chérif, sa laaj bi am na solo. Li nga wax fii yëpp Chérif, li ko ëmb lenn rek la, mooy ñàkk yërmande bi nekk ci réew mi léegi. Yërmande amatul diggante nit ak nit, waaye ñàkk yitte amatul diggante nit ak nit. Waaye li gën a garaaw mooy tey ma def li ma neex te dara du ma ci fekk. Malheureusement loolu moo xew fii ci Sénégal. Ndax li nga wax tey dara gënul ñaaw événement am nga xam ne Dakar pratiquement kenn dëkk fii, ñu bëri dañuy julli ci oto yi. Su dee 5000 la nga ne 15 000, su dee 10 000 la nga ne 20 000, te dara du la ci fekk. Mais man Sidi, su ma loolu dalee ci àdduna te ma xam ne su dul dara sax Su ma ko defee dara du ma ci fekk, waaye ma nite bokk, ma am yërmande bokk, te xam ne àdduna am na loo xam ne jaru ko, te lépp ci diggante nit ak nit lay xew. Ma bañ a yokk transport bi, bañ a yokk xaalis bi, waaye fu ma leen wax ne fa laa jëm, ma yóbbu leen foofu. Xëy na loolu su ma ci amul xaalis, te xaalis bi soo defee safaano sax, xaalis bi nga siy am du la jariñ, ndax baaxul, riba la. Su fa fekkee la nga amoon da koy yàq, lépp àndandoo yàqu. Waaye tey nga def ko jubal, dëggal, loolu day ñëw am barke, te barke lu mu am lu na rek boroomam day jëm kanam. Waaye nag mu amoon ñu war a taxaw ci loolu te taxawuñu ci, muy ñan? Suñu dirigeant yi. Benn pàcc boo ci jël, ministère am mi ngi fii. Ma jël ministère des transports. Tey dañu xam ne peuple bi lii mooy wane ne yitteeluñ leen, parce que suñu leen yitteeloon, kenn ku ci nekk dina ne man su ma yokkee ñu jàpp ma, ndax police yaa ngi ci tali bi, gendarme yaa ngi ci tali bi. Waaye tey ñooñu aussi di ñu ma derrière, suñ la waree jàpp aussi, suñ la jàppee seen poche a tax, parce que li nga fa bàyyee la ñuy wut, mais li soxal client yi bàyyiwu leen ci tali ba. Kon mu mel ne la responsabilité est partagée. Bi ci topp mooy ministère boobu it, ka ko nommé ci moom lay xool. Su fekkee du jubal, kii danaan damay def lu ma neex, dara du ma ci fekk. Te loolu moo am fii ci même réew, te ñun ñëpp xam nañ ne loolu moo fi am, parce que fii la ñu dëkk, ñun ñëpp gis nañ ne fii xew chaque jour que Dieu fait. Léegi nag choix la rek, ma xam ne man dëkk bi tere dina, dëkk bi amul yoon, waaye lu may def rek sama bàmmeel lay tax, ndax xaw ma ndax daa fanaan tey, xaw ma ndax ëllëg dina ma fekk. Kon lu may def rek dama koy def te Yàlla tax, te su ma ko defee ba pare ma am ci conscience tranquille. Kon waay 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 du tam ñi ñu war a jiite, ñi ñu war a teg ci yoon, teguñ ci yoon, duñ tegu ci yoon. Déedéet, nañ yaraat suñu bopp, nañ defaraat jikko yi, nañu defar te Yàlla tax, parce que jaam yi ñun doomu ñun jaam yi ñun ñoo représenté Yàlla ci kaw suuf. Tey ku bëgg Yàlla kontaan, sa moroomu doomu aadama ngay bégal, Yàlla bég. Ñu xamee ko noonu, yaraat suñu bopp, defaraat jikko yi, Sénégal jëm kanam. Ma yemagum fii ba ci kanam, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi Fall, tontu bi leer na. Waaw, léegi ma wàññeeku rek si sëñ Cheikh Sougou. Waaw, sëñ Cheikh Sougou, li ma laaj sëñ Sidi Fall rek laa lay laaj de. Waaw, chauffeur yi nga xam ni ñi ngi def lu mel noonu di fitnaal nit ñi, yow sëñ Sidi, tey boo leen doon conseiller, lan nga leen di wax? Ak nag wax dëgg Yàlla, situation boobu nan nga ko jàngatee? Sëñ Cheikh Sougou, kàddu gàngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Chérif Al Walid, wax dëgg Yàlla laaj nga lu jar a laaj, rawat na ci waxtu wi ñu tollu tembe. Waaye li ma ci xaw a jaaxal rek mooy dañu ne Sénégal 95% ñoo fi nekk di ay jullit, loolu la ñu wax. Waaye dañu war a mën a ràññatle jullit bi ak jullikat bi. Loolu la ñu war a ràññatle ba pare balaa ñuy wax 95. Ndax Cheikh Sougou mi turam wuyoo na jullit, turam bi wuyoo na jullikat. Waaye mbir xewoon na, Cheikh Sougou yor na oto ñëw taxaw ci garage bi làqatu fële ba du mbooloo mi commencé génn, commencé génn, commencé génn, ñii ne Thiès, ñii ne Mbuur, te Thiès nekkoon 300. Mani man dey pour mu jóge fii àgg ba Tëngéej, ku mën a yegg sama oto da may jox 500. Ah, doomu aadama bi tamit jàq, xamatu nu muy def, ndax yoon bett na ko, la mu yaakaaroon tamit bett na ko, yaakaar gu yàkkoo yàkkeeku tamit bett na ko. Nan lay def? Daal di yéeg. Waaw, ndax Cheikh Sougou moom ndax jullit la? Jullikat la daam. Ndax jullit am na yoo xam ne mii lépp lu muy def mu nekkee bi mu nekkee démb, bu tey dikkee na mu meloon rek lay melaat tey.
Li ma ci xam daal mooy képp koo xam ne mi jullit nga, bëgg lu lew doom, bul xaar ba bis jot nga jéem a jóg pour jéem a faagaagal doomu aadama yi, sonal doomu aadama yi, toroxal doomu aadama yi. Waaye ku sonal doomu aadama ci bis yu mel nii, incha Allah rabbi, ci kàttanu buur bi tabaaraka wa taala, boo amee jàmm dina ma jaaxal trop. Chérif, li Yàlla bëgg laal bëgg wax, jullit daal yombul, waaye jullit kat yomb na. Jullit kat foo ko fekk ci dëkk mooy indi fitna. Yokk paas rafetul. Bu loolu amee it, bu ñu yokkee paas bi, mën naa li ma xalaat mooy nañ dem ba ci yoon wi, bu ñu gisee alkaati wala sandarma taxaw ne alkaati wala sandarma bi kii dey ci nangam lañu yebee, te yaakaar naa nangam mooy paas bi. Yaakaar naa ne bu ngeen demul safar boobu ak yaakaar naa ni dina am fu mu jàdd, dina sonn lool. Yaakaar naa ne bu ngeen jébaanee, yaakaar naa lu bari dina mën a soppeeku. Kon Alwalid, lii laa mën a nuyoo as waa auditeur u Sunu Kër FM, lii laa mën a nuyoo ci njëlbéen, di wax rek maa ngi dégluwaat yenn question. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Sougou, wax ji am na solo, waaye nag damay walbatiku rek si soxna Ndeye Guène. Waaw, soxna Ndeye Guène, bu nu tolloo fii jëm si tabaski, yéen yi ngeen xam ne yéenay jigéen ñi di faral di dem si marché bi, dina am loo xam ni di ngeen ko seetlu, mooy lépp lu ngeen daan jënd da ngeen di fekk nu yokk ko. Aha, lu daan jar 100 francs dinañu ko jéem a yóbbu 200 wala 250, lu daan jar 250 dinañu ko mën a yóbbu 300 wala 350. Waaw, man la soxna Ndeye, situation boobu nan ngeen ko jàngatee? Te yow it boo doon wax ak commerçant yi def lu mel noonu, lan nga leen di wax, loo leen di yeddee? Soxna si, kàddu gaangoog.
Merci beaucoup tonton Serif ci question bi. Waaw tonton Serif de, loolu ni mu ko mën a jàngate dina doy waar, ndax booy xool période bi nu toll moom, wax dëgg Yàlla lépp a seer, lépp a seer. Far Yàlla def événement di ñëw mu tombeek nawet, commerçant yi it jël seen loxo teg ko mu diis lool ci askan bi. Man nag wax dëgg Yàlla su ma sañoon affaire bi ñu oyofal ko, ñu oyofal ko, waaye nag xëy na dama yaakaar ne ci kaw la seere, moo tax mu wàcc ci suuf gën a seer. Ndax wax dëgg Yàlla dara amul ci marché bi, dara amul ci marché bi te metti na. Ñu ngi ci ay situation Covid bi ñëw, marchandise bi ñëw yéeg ci kaw, metti na lool, metti na lool. Ku ne mettiwul rek dangay wax lu la neex, ndax lépp a seer, lépp a seer, amul dara lu yomb. Su ma sañoon nag wax dëgg Yàlla ñi ci kaw commerçant yi xaw a def yërmande tuuti ci askan bi, mais daal doy na waar, doy na waar. Ndax booy xool tey kilo soble mi ngi jar 500 te tabaski ñëwagul. Kon boog bu tabaski ñëwee xaw ma lu muy jar, mais daal metti na lool, metti na lool. Bu ci état bi doon jàpp daal dina baax, commerçant yi tamit di dawal yërmande ci client yi tamit dina baax lool.
Jërëjëf soxna Ndeye Guène, metti na lool. Mu mel ni déjà wax nga fi ay produits yoo xam ni commencé na yokk sax nag, te mbir mi des na ay fan. Mu mel ni donc da nga wax ni état bi bu fekkoon mën nañu am benn service bu nu yebal mu assurer contrôle bi, xool tarif yi, xool prix yi naka lay demee ci marché yi, dina am solo lool. Dégg nañ la, jërëjëf, rafet na. Ma wàññeeku nag léegi ci soxna Fat Diagne. Soxna Fat Diagne, maa ngi lay nuyuwaat. Waaw soxna si de, am na lu ñuy seetlu bu nu tolloo fii, maa ngi jëm ak yow sa tailleur yi. Am na si ñoo xam ni dañuy jël ba jël loo xam ni xam na ni ñoom mënuñu koo ñëw, naruñu koo ñëw, waaye xaalis bu teew bi nu encaissé avance su jàmbur, ëllëg mu taxaw, rawatina ay ñëwoo xaleem, ay doomam taxaw di jooy. Waxuma sax moom lu ko naqari si ñëw, moom mag la, xëy na mën naa muñ, waaye njaboot ga Ñoom mënunoo muñ, dañuy taxaw di jooy si kawam, te fekk la mu mënoon def na ko, nit moo ko ko teg, mooy ko xamoon ni mënul ñaw ñaw ba mu koy jox, waaye mu nangu ko ngir bëgg a encaisser xaalis ba. Rawatina nag ni nuy yéegee prix yi bu nu tolloo fii itam, parce que dañuy xam ne ku nekk soxla na ñawlu, rawatina ñawu xale yi. Waaw, loolu soxna Fatou Diagne, ban jàngat nga si am ak ñooñu it boo doon wax ak ñoom tailleur yooyu, lan nga leen di wax? Soxna Fatou Diagne, kàddu gaa ngoog.
Waa Chérif, tailleur yi li nga wax dëgg la, di kontaan tey ci kii bi, question bi ma posé, di wax ni waaw, tailleur yi dana war di jël li yam, ndax nit indi la ñaw, ni la ñaw bi tàng, ni ko jour nangam nga ñëw jël si ko, su diir boobu jotee muy la ñaw bi da pareegul. Kon nag war nañoo mën a xoolaat seen bopp. Parfois sax na ngay jaabante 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 ba sonn, du la jox sax sa ñaw. Ak xale yi nga xam ne dañuy bëgg a ñaw lu di bëgg a sol seen moroom yi du sol seen yére te duñ sol, war nañ cee mën a bàyyi xel, mën nañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xel bu baax a baax. Am na tailleur yooyu yoo xam tamit ay trian lan, ay trian lan, bëgg xaalis jaral na leen lu ne, na naan la indil ba pare te duñ la ñawlu. Te parents yi tamit ñuy teel a yóbbu ñaw xale yi, loolu dina ci baax, ñuy teel a yóbbu ñaw xale yi, teel a préparé ñaw xale yi tamit na ci baax, ndax nañuy xaar ba ni tabaski wala koy tey 10 fan ci des wala 20 fan des, ñuy bëgg a profito di yóbbu ñaw xale yi. Loolu tamit nekk lu doy waar, di wax parents yi tamit ñuy teel a yóbbu ñaw yi, loolu tamit dina nekk loo xam ne tamit lu rafetlu la, lu baax la ci kii, ci tailleur yi. Tailleur yi tamit nañuy jël lu yam, ku indi ni la ah man de xar naa, du wàññiw dara, bëgg xaalis bu mu la jëral nga jël yëfi jàmbur te doo ko ñaw. Waaw, loolu daal dina ci baax. Di leen wax tamit nan yanu luñ mën, nit ni nga yanu li nga mën, wax loo mën, def loo mën, soo tëddee nelaw. Waaw, nit na ngay àngu loo mën daal, loolu daal xam naa dara. Am na tailleur yoo xam ne moom mooy loolu, moom mooy loolu, moom dañuy dikk ñu wax la waxi kasaw kasaw, soo demee ñu tegaat. Am na ñoo xam ne dañ lay seen ñëw ñu ngàbbu yére ba nga yaakaar ñoo ko ñëw, soo demee sax ñu tegaat ko. Waaw, mu nekk loo xam tamit lu doy waar la. Ak ñaw yi cher yi, ñaw xale yi léegi sax dafa cher, ay 5000 10 000 ngay fay. Mu nekk loo xam ne tamit lu doy waar la, lu doy waar la fii ci Sénégal. Nan wàññi daal, nan wàññi, nan wàññi, ndax xale yi tamit seeni bëgg-bëgg mooy loolu, dañuy bëgg a solu te duñ solu. Nan xoolaat daal, nan tailleur yi xoolaat bu baax a baax la, te parents yi tamit du xoolaat bu baax a baax, ndax bëgg a ñëw lu bëgg a xaar ba tabaski des 10 fan nga yóbbu ñaw, loolu tamit dafa ñaaw, loolu tamit dafa ñaaw. Nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax li ñuy def.
Jërëjëf soxna Fatou Diagne. Mu mel ni nag am na si loo xam ni xëy na si tailleur yi la, mais am na si loo xam ni si waajur yi la, ndax ñoom it dañuy yéex a yóbbu. Waaw, mais nag tailleur bi aussi, bu fekkee waajur bi yéex naa indi, boo ñëwee man la kat soxna si kat yow da ngaa yéex a egsi. Waaw, man la ma mënoon a jël, jël naa ko ba pare, wax dëgg Yàlla doxantul nga seeti keneen. Waaye nag ni la indi nga def sa yaakaar, sa njaboot toog di xaar, bés ba jot nga ñëw fekk tailleur ba daw tëj atelier. Loolu aussi lu doy waar la. Nu leen di ñaan rek nuy moytu lu mel noonu, wax dëgg Yàlla, ndax nag àq ngi si te àq baaxul. Donc jërëjëf soxna Fatou Diagne. Xanaa di leen fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, si partenariat mu lëkkaloog sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Ma ni nag Cap Sénégal Natangué, ku ko soxla da ngay def 77 533 39 00, 77 533 39 00, nga jokkoo Cap Sénégal Natangué nu mu la neexee, noo ko bëggee. Waaye sunu Kër FM, demal Play Store nga télécharger sa application, am sa rajo noo ko bëggee, nu mu la neexee. Ba tey demal nga déglu ji say émission si YouTube, di nga fa fekk say émission, déglu noo ko bëggee, nu mu la neexee. Yéen a ngi si seen émission société. Tey nag nuy waxtaanee spécial tabaski. Kon nag du ma def rek lu dul walbatiku delluwaat si sama xarit Sidi Fall. Sëñ Sidi, maa ngi lay nuyuwaat de. Waaw sëñ Sidi, laaloon naa transport bi, sa lay dellu siwaat nag. Waaye ba dama ne woon clando yi nga xam ni ñi ngi daw si biir dëkk bi, noonu nga xam ni moom la ñuy jëf, ba nga xam ni dinañu yokk paas yi mu metti lool.
Si client yi. Client yi am oto sax bu leen yóbbu sax problème lay doon bu nu doxalee noonu. Dégg naa si xalaat yi, waaye bi yoon damay ñëw nag si ñi nga xam ni ñooy génn fu mel ni Dakar di dem di julli ji si région yi. Foofu it nu gis fa lu xaw a doy waar, parce que da ngay gis oto boo xam ni Saint-Louis la nar a yab, mu ñëw egsi ni moom Dagana la jëm, ba pare dem yëpp ay clients yu jëm Saint-Louis, ñu jëm Ndar lay yab, fayeku leen paasu Dagana, yóbbu leen Ndar, wàcc leen, wàññeekuwaat, dellu si, jëlaat fa ay clients, dellu siwaat Dakar. Waaw sëñ Sidi, loolu nag ndax rafet na? Ndax loolu tegoo nit ki fitna, ah fitna coono si yaramam, waaye fitna aussi si poche am. Sëñ Sidi Fall, loolu nan nga nu si mën a jàngatal? Te aussi chauffeur yi def lu mel noonu, nan nga leen di yeddee? Sëñ Sidi Fall, kàddu gàngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Chérif, maa ngi lay ziar, di ziar ñi ma bokkal plateau, di la wax ne sa question am na solo. Waaye Chérif, sooy xoolee ba xool li nga laaj nii, tey nga ko laaj waaye yàgg na, moom la ñuy dund, nañ fi fekkoon moom la ñuy dund. Kon dafa mel ne fañ ko waree régler ñooñu foofu la ñu fayiree, parce que tey effectivement ni nga ko waxee noonu la amee. Oto bi day taxaw ñu woote fii biir Dakar sax danga ko fiy gis, surtout si comme tabaski jot na, événement yi noonu rek lay demee, parce que tout simplement ñu koy def xam nañ ne dara du leen ci fekk benn. Waaye man tey su ma yoree suma oto, xam ne li may def nii kenn duma ci teg daan, donte daan lañ ma waroon teg, waaye dara duma ci fekk. Waaye man ma nite xanaa, ma am yërmande xanaa, ma nekk jullit xanaa, seet si Yàlla la ma wax ma def ko. Destination bi ma leen wax, su ngeen yéegee ma yóbbu leen fa, xaar ci Yàlla rek. Su dul loolu ma xool ne kat gis nga àdduna yaa fi nekk yàggul, moo fi nekkoon moo fiy sax. Yaa ngi gis yow mi chauffeur bi tey, bu ëllëgee yaay bàyyi dawal dem toog ci garage ba di xaar li la fay fekk. Te na nga xam ne démb su ñaawee rek tey la ngay am, day du ñaaw rek lay mën a def. Le présent n'est rien sans l'héritage du passé. Kon mu mel ne nit ki lépp looy def war nga cee waslu ak lépp looy def war nga cee xool Yàlla suñu borom, parce que lu bon baaxul. Te nañ waxante dëgg, loolu moo fi am Chérif. Te paasu Dagana bi nga tudd, su doon 3000 la tey, 6000 la lay wax si lan, parce que événement la, ñëpp ñoo bëgg a dem. Lu ma leen wax ñu fay. Gis nga li tardel suñu réew mi, lii ci la bokk. Yërmande moo amul, respectente wuñ, kenn joxul sa borom cër, sinon kon du demee nii. Waaye aussi la faute à qui? Responsabilité bi kan moo koy gàddu? Encore une fois état, parce que tey lépp lu waay di def séntuwul lu koy dal rek, dafa fekk ne li ñu war a régler régler wuñ ko. Gis nga réew dañ koy teg ci yoon, gis nga réew dañ koy yor ci ngor ak ci bëgg ak ci yërmande, waaye loolu yëpp tey dañ ko fayal Chérif. Ñu mun ci wax lu bare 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 te du jeex. Injustice bi bari na ci dëkk bi, lu waaye def sa lu waaye neex nga def bari na ci dëkk bi. Ma yemagum fii ba si kanam incha Allah. Gis nga Chérif, sa kër sax soo ko yoree da ngay teg ay charte yoo xam ne fa la ñuy jaar pour kër gi jag. Waxuma la lu mel ne réew ah moo wàcc si ba ci garage yi ngay question yi nga def sa question tey mooy Sénégal lu waay neex nga def. Yal nañu Yàlla musal si loolu. Dëkk bu taxawee noonu rek, wax dëgg Yàlla sa avenir fi ñu koy séentu baaxut, baaxut. Gis nga aussi wax naa état, c'est vrai, mais bu ñu xaar éducation jóge si état wàcc si ñun, déedéet. Kenn ku ci nekk na nga xam ne sa réew yaa ko mën a defar, kenn ku ci nekk na nga xam ne sa famille yaa ko mën a defar, kenn ku ci nekk na nga xam ne Yàlla jaamu doomu aadama yi la wàccee si kaw suuf, ñu représenté ko si kaw suuf. Loo ci def lu baax rek, Yàlla moo lay fayal boppam, amul intermédiaire. Fokk ñuy xalaatee foofu encore une fois. Te gis nga xaalis bi junni la ñu def ko 2000, duñu wàññi, duñu yokk, su daf ñuy wàññi waaye duñu yokk, parce que déjà baaxul, riba la, te lekk riba baaxul. Li nga waroon lim lay yàqal moo ëpp lim lay defaral.
Encore une fois, foog ñu xoolaat suñu bopp, foog ñu yaraat suñu bopp, te loolu si côté yëpp la nekk ici au Sénégal. Baax na, jërëjëf Chérif, ba si kanam incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Chérif, waxati nga dëgg, jàngate jàngale te waat nga. Daa fekk nag ne ki gëm Yàlla du def loolu, ki bëgg Yàlla du def loolu, ki xalaat Yàlla du def loolu, ki xam ne Yàlla moom mooy ki nga xam moom mooy ki dogal, moom xelam ma nga ca xar na fexe am gétt. Gétt googu bu ko génnee, ku ci nekk ci gétt ga am na koo xam ne bu ñëwee am na foo xam ne fa la dooleem yem. Fi dooleem yem nag mu jël ci loolu, waaye bul forcé. Ndax man am naa samay xarit yoo xam ne mi dañuy jaay xar. Léeg-léeg dama fay dem, waaye nag ñooñu wax dëgg Yàlla nag dëgg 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 ay ndongal daara lañu. Wax dëgg Yàlla ñoom daal, wax dëgg Yàlla xar yi ñu yor, wax dëgg Yàlla boo leen gisee rek bëgg leen, bëgg xar yi. Waaye daal képp kuy def loolu daal na nga xam ne di nga mës a jàmmaarloo ak sa borom. Te loo xam ne alal àdduna la, àdduna da koo jarul ba ngay def loo xam ne Yàlla dina ci mere. Nga jël doomu aadama bi xamoon naka la ba am alalam, ñëw nga wax ko loo xam ne du dëgg, yaakaaram tas. Wax dëgg Yàlla yow moom de boo lekk alal yaag sa njaboot, billaahi Yàlla seede na ne bu lay jigéen day gisuma la mbaaw. Képp koo xam ne daal yaa ngi tas yaakaar doomu aadama, nekk nga ni jullit nga ci waxtu yi ñu nekk nii nga tas yaakaar doomu aadama, billaahi wallaahi wa taalaahi su feeñul ci yow dina feeñ sa njaboot. Chérif Al Walid, képp koy def loolu xool ko tey ak suba nga xool ko, boo ko rombee yéen ko sarax. Loolu laa ci war a mën a wax. Képp koy def loolu na ko bàyyi te set Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Sougou, nit ki war na see bàyyi xel ni dina mos a jàkkaarloog boroomam te dina waxaat loolu, dina ko régler. Donc jëf ju ñaaw jooju nuy ñaan ñëpp ñi koy def, wax dëgg Yàlla nu bàyyi ko, ndax luñ si am itam lewul. Voilà, xanaa mooy wàññeeku nag rek si soxna Ndeye Guène. Soxna Ndeye Guène, dem naa fi si transport bi, voyagé naa fi, ñëw naa fi si tailleur yi, jaar naa fi si marché bi, waaye tey nag damay dellusiwaat si kër gi. Waa soxna Ndeye Guène, ba tey teg fitna gi si tabaski, ki nga xam ni boroom këram ndaw seema tax di wax jabar ji góorgóorlu na ba am lu dooleem tollool, ommat la mu am indi muy am xar, mu ñëw egsi mu naan ko sa rey mu dee mii, sa reyul mu dee mii nga ba indil. Weer jëkkëram, jaxase kër ga ba nara sax nag jël bagage am ni julleetu fa ma ngay fay. Waaw soxna Ndeye Guène, yow lu mel noonu nan nga ko jàngatee ak jigéen ju def lu mel noonu tey boo ko doon yedd loo koy yeddee? Soxna si kàddu gaangoog.
Merci beaucoup tonton Serif ci question bi. Waaw, loolu de moom tonton Serif dama koy ñaawlu ci jigéen ñi bu baax a baax a baax, ndax nekkul lu rafet, nekkul lu yiw, nekkul lu rafet, nekkul lu yiw. Ndax sa boroom kër nu dooleem tollu rek, yaakaar naa ne war nga kaa mën a jàppale ba du yëg yenn coono yi. Sa jëkkër lu mu am rek yem ci, ndax booy xool am na ñoo xam ne yaa leen tane, ndax am na ñoo xam ne sax araam amunu lu ñu yeew. Moo tax jigéen daal dafa war a doylu, di wara am yërmande ci boroom këram. Waaw, loolu moom lu am solo la ci nit. Doylu bi daal moom baax na, xool la nga tollool, la nga mën a am nga yem ci. Te jigéen warta weer boroom këram, loolu moom dama koy sib. Jigéen warta weer boroom këram. Nit day xool rek la mu tollool rek mu yem ci, la mu toll mu yem ci. Su ko defee rek benn problème du am. Waaw, ndax sëñ tonton Serif kooku mbëggeelam dafa des, mbëggeel gaa des rek. Waaye yaakaar naa ne sa jëkkër boo ko bëggee lu mu am rek Dinga ko ko téyel, dinga ko ko fonkal. Waaw, ndax nit dafa wara doylu lu mu am, lu ne mu yem ca, bañ a xool ñi ko tane, nay xool moom ci ñi mu tane, di bañ a xool ca ña ko tane. Su ko defee rek dina noppalu, ndax buy xool ne am na ñoo xam ne sax mënuñu koo am, foofu rek war na cee sant Yàlla bu baax a baax. Góor kenn du ko weer, kenn du ko toroxal. Góor kenn du ko weer, kenn du ko toroxal. Ni suturaale jigéen, noonu leen war a suturaale góor. Góor lu dañ koy suturaal, lu mu am rek na la doy. Sa boroom kër lu mu am rek na la doy, bul xool leneen, xoolal ci moom li mu am rek ak li mu tollool. Waaw, te nga di ko defal saa su ne jaajëf, di ko sant saa su ne, su ko defee day gën a góorgóorlu. Waaye sa boroom kër xamoon nan la def ba indi xar moom, nga boole ko ci di ci wax wax ju ñaaw jooju daal, loolu man rafetlu ma ko, te nekkul lu baax, nekkul lu yiw tamit.
Jërëjëf soxna Ndeye Guène, wax ji am na solo, di la sant di la gërëm. Waaye xanaa ma jàkkaarloo léegi nag ak soxna Faat Diagne. Soxna Faat Diagne, ba tey maa ngi si biir kër gi. Xanaa li olof di wax rek naan bët du yenu, waaye xam na lu bopp àttan. Ku nekk xam nga lu sa borom kër mën ak lu mu mënul. Waaw, mais jigéen ji nga xam ne day bundu xataal jëkkëram ba di ko teg lu mu mënul, ba tax muy jéem lu mu mënul, ba lu ne mën ko see fekk. Yow jigéen ju mel noonu, boo ko doon yedd tey, lan nga koy wax? Mu wutali doomam ñëw indi, nga ne ko kat tissu bi nga jëndal xale yi duñu ko sol, ndax seeni moroom duñu sol lii. Demal wuti lu mel ni la doomu diw am, te poosu bàyyi doomu diw ak sa poosu bàyyi doom tolloo wunu. Bundu xataal ko, bundu xataal ko, teg ko fitna, ba tey it loolu si fitna tabaski la gunuy tege. Ma di la laaj nag soxna Faat Diagne, yow loolu nan nga ko gisee? Ak wax dëgg Yàlla, soxna yi def lu mel noonu seen moroomu soxna yi, lan nga leen di yeddee? Soxna Faat Diagne, kàddu gaangoog.
Di kontaan ci question bi, waa di wax ne jigéen daa war a doylu, doylu ci li ko jëkkëram jox, ndax doole yamul. Ndax jigéen bu ne war ngaa roy ci soxna Maam Jaara, ndax da daan def, di jox, di jox. Te léegi jigéen ñi dañoo rëy.
Chérif, di wax rek di kontaan naa ci question bi nga ma posé, ne wax ni jigéen ñi nañ yamale seen bëgg-bëgg bëgg te góor tey yi Sénégal metti na metti goo xam ni mooy loolu. War nañoo mën a jug jàppale suñuy borom kër, war nañoo mën a jug jàppale, joxante doole, yëkkati sa yëkkati sa.
Jërëjëf sëñ Sidi Fall, tontu bi leer na, wax ji am na solo te wax dëgg Yàlla jar naa jàngat, aha, ndax am njàngale ngi si. Jërëjëf Fall. Ma wàññee ko rek sa doomu ndey nag, sëñ Cheikh Sougou. Sëñ Cheikh Sougou nag, yow feneen laa jëm ak yow, maa nga jëm sa jaaykatu xar ya. Ki nga xam ni xar mi mu yore, xam na ni bu ko doon yefal fii ak 6 weer mënul tax mu toll ni mu bëgg, mu fas ko yéene tollale noonu si 2 fan, jël butéelam, jël ñebeem def si biir, jël coxam jaxase lu kenn xamul, ŋaangal xar mi, di ko ko sol, di ko ko sol, di ko ko sol ba xar mi biir bi ne dàdd, biir ba neewi. Client bu ñëw xool xar mi dafa ne ponk lum xar la, def si xaalisam jënd xar ma. Bu yóbboo këram xar ma yow suba biir ba am nu muy def, xar ma ni dal sedd guy, mu ñàkk alalam, xolam jeex tàkk. Waaw, ñiy def jëf ju ñaaw jooju, yow boo doon wax ak ñoom tey, lan nga leen di wax, loo leen di yeddee? Sëñ Cheikh Sougou, kàddu gaangoog. Jërëjëf soxna Ndeye Diagne. Mbokk yi, nu fàttali leen rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité bi président Abdoulaye Fall jiite, si partenariat mu lëkkaloog sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Ñu ngi si seen émission société. Tey nag nu nekk si spécial tabaski. Mbokk yi, nu dellu si waat rek si émission bi, xanaa jàkkaarloo teeg sunu xarit Sidi Fall. Sëñ Sidi, ma nuyuwaat la nag. Waaw sëñ Sidi, dafa am lu ñuy gis si dëkk bi mu doy waar lool, te nag mën naa yee fitna. Mooy bu nu tolloo si jamono yi, dañu gis ni dëkk bi daal, wax dëgg Yàlla, jaas yi, paaka yi, lépp xeetu ngànnaay dañuy gis nu yor mbedd yi di ko jaay, te muy lu doy waar, rawatina si réew mu mel ne Sénégal, nga xam ni ñaare kun fi faagaagal wala kun fi jël bakkanam si arme yu mel noonu lañ ko defee. Rarement nga fiy dégg arme à feu, maanaam fetal ak yu demee noonu, mais lu si ëpp ay jaase ak ay paaka lay doon. Agresseur yi ñuy wax sax daanaka moom la ñuy jëfandikoo. Waaw, nga defe ni njaay mii nu koy jaay si mbedd yeeg, ruq yeeg, koñ yeeg, marché yeeg, fu nekk, nga defe ni état waru si woon yëkkati kàddu, jéem a xool nan lay def ba lu mel nii mu réglementé ko, wala bokk? Ah sëñ Sidi Fall de, yow laa koy laaj, yow lu si sa xalaat?
Waaw Chérif, question bi am na solo. Xanaa may wax rek, jën moom su bëggee gudd fan day moytu mbaal. Ah, wax nga ko, ñi ñu war a aar aaruñ ñu. Xanaa ñu jéem a yar suñuy njaboot, toogloo leen ci kër gi suñ ko mënee def ci nag suñu akulaay tàlla, ndax ni nga ko waxee noonu la amee. Lu ne ngay gis, agression bu ne ngay gis, ah, te nag wax dëgg Yàlla ñaawlu nañ ko, bugguñ woon mu demee nii, waaye malheureusement nii la demee. Wax nga ko, état Chérif, ñun ñëpp fii lañ dëkk, ñun ñëpp ci réew mi lañ juddoo, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Waaye tey su dee dëgg rek te Yàlla tax, yow ak man mi may questionné ak ñi ñuy déglu, auditeur ak auditrice yi déglu su rajo bii di Suñu Kër FM ak ñeneen sax ñi ñu dégluwul, xam nañ ne dëgg dëgg li xew ci mim réew jaaduwul, jaaduwul. Ndax ñu war a montrer le bon exemple encore une fois, ñoom ñooy def naka sudul noonu. Gis nga réew mu dafa dem sax ba léegi dañ fi daganal tooñ ki am doole, tooñ ki ñàkk doole. Lu tax dangay def la ngay def, waaye dañ lay yóbbu, mu wóor na la ne kii dañ koy yóbbu nii rek, waaye mi ngi ñëwaat. Te li ñuy vivre la au jour le jour, chaque jour. Xam nga ñii dañuy def lu ne weng, ñu bàyyi leen ci dëkk bi ñuy def li ñuy def, di occuper seeni passion comme ni leen neexee. Am na nag ñoo xam ne suñu sëkkatee ci el bi, ñu ne leen yéen waru leen wax. Kon mu mel ne lan ba looloo nag wàcc ba ci agresseur yi ngay wax. Xam nañ ne de wax dëgg Yàlla, su doon tey su ma reyee nit maa ngi xalaat dee, su doon tey su ma gaañee nit Maa ngi xalaat ñu teg ma sanction yoo xam ne dootuma ko nettali, wala balaa ma koy nettali dinaa gis leneen. Kon tey wax dëgg Yàlla du demee nii, injustice bi du demee nii. Mais toujours rek Chérif, mu nekk loo xam ne moom la ñuy dund Chérif, di ko jooylu, di ko jooytu bés bu Yàlla sàkk, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Mu nekk loo xam ne rafetul, rafetul benn yoon Chérif. Te comme li ñuy wax rek, gis nga, les douleurs légères s'expriment et les douleurs et les grandes douleurs sont muettes. Gis nga, mais sant Yàlla, nit su demee ba lépp lu nekk sa xolam mi ngi koy mën a génnee di ko wax comme nii rek, jàmm day am. Mais gis nga, am na ñi nga xam ne lu leen métti suñu tollee foo xam ne mënatuñ koo génne seen biir, musiba am na, ndax bombe à retardement lay doon te su explosé du baax. Balaa ñuy egg foofu nag, encore une fois, kenn ku nekk na nga def la nga war a def, muy poste de police bi ci koñ bi, muy poste de gendarmerie bi ci quartier bi. Ah, kenn ku ci nekk heure bi nga war a jóg liggéey nga jóg ko liggéey, suñ la woowee nga jóg à temps. Gis nga, te Chérif, bu ñu sori fa ma dëkk, fa keneen dëkk, da ngay génn sa buntu kër, xale yu ndaw, gis nga, ñooy yor cigarette, yor leneen lu dul cigarette, yor paaka, yor jaasi, yor layset. Soo waxee ñu ne dëkkandoo, koo ci ne déet ñu ne la ku bëgg a yar yaral sa doom. Xam nga tey dëkk yi fu mu toll nii dafa doy waar torop. Te bu njëkk sama doom ak doomu keneen na ci yem, man su ma gisee kuy def naka su njabootam way juróom su ñëwee daf may félicité. Loolu amoon démb, waaye tey kenn du laal kenn, kenn du xoolee moroomam bëtu jàmm, kenn du waxal moroomam jàmm ci ginnaawam. Gis nga, réew su demee ba toll foofu yaa problème, te foofu la ñu toll. Problème bi nag ñun ñii ñu ni neen nag, même nit suñu si génnee état sax, suñu góorgóorlu woon tuuti rek, mun nañ see aussi dimbale ci ñu bopp, mun nañ cee génn, mun nañoo régler situation bi si naka kenn ku nekk xam ne diw lu mu def sama doom kat, su doon doomam noonu la koy def, li mu bëggal doomam la bëggal sama doom. Su ko dóoree ma xam ne njariñ lu mu utal lu mu bëggal doomam la bëggal sama doom, man noonu keneen noonu. Su ko defee koñ bi ku si def na ko suñu noonu, ñëpp taxaw ne lii duñu bàyyi mu jàll ci ab yi. Mais tey da ngay gis ñu dëkk si benn koñ yóbbuwante police, yóbbuwante gendarmerie, ci lan? Ñii fii la ñuy toxee, ñii fi dañuy toog ba guddi di fi def na ko sudul noonu. Xam nga, bëgg a yar ñooñu njaboot yi jóg. Kon nañu seetaat dëkkuwaay yi, nañu seetaat nekkuwaay yi, xam nga, te rafetal ko. Gis nga, lu rafet jàmm rek lay jur, waaye lu rafetul safaan ba rek lay jur. Waaye su loolu yëpp weesoo nag, xanaa nag yaakaar moom Yàlla boo yaakaar tas rek, ndax su yaakaar amul woon ñàkk gën a métti. Di ñaan Yàlla rek mu delloo si waat ñu bu baax a baax a baax, delloo si waat ñu aussi suñu njiit yi, mooy état. Li ñu war a def, li war a dem si askan wi, nañ ko yóbbu si askan wi. Yóbbu si askan wi du nga jox nit ki fukki dërëm wala ceeb wala diwlin, déedéet. Police yi jox leen matériel bu doy, gendarme yi noonu, keneen ku nekk si beneen fànn defal ko, def ko lu doy, ba kenn ku ci nekk fa nga féete nga mën koo mottali, nga mën koo matal. Sinon rek fay day am saa su ne, te si lii nii duñ si jóg. Chérif, ma yemgum foofu ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Sidi Fall, kàddu yi am na solo. Ma jàll sa doomu day rek, sëriñ Cheikh Sougou. Waa sëñ Cheikh Sougou, fitna gis tabaski am na aussi ñoo xam ni waxtu yi buñ fi tolloo dinañu tegaate fitna de, muy ponkal yooyu nga xam ni xëyunu gontunu fasunu yéene liggéey, waaye seen arme la ñu yore rek, ku nu gis yaakaar ni am na lu nekk ci sa poche, nu song la jëm laa faagaagal nangu ko, nu leen di woowee ay agresseur. Mani ponkal mi am doole ba mën a jàpp nit faagaagal ko nangu li ci poche am, bu amoon jom ni moom dem liggéey ni moom. Waa sëñ Cheikh Sougou, waa ñooñu aussi jar na noo yedd de. Waa boo leen doon yedd tey loo leen di wax? Sëñ Cheikh, kàddu gàngoog.
Asalaamaaleykum Chérif, yi delluwaat rek Di santaat buur bi tabaraka wa taala mi nga xamee ne moom moo ñu may lii mu jaaree ko ci say kàddu ba ñu am lu mel nii. Nañu xam rek ne doole weyul, doole weyul, waaye bul ni rek man de doomu aadama mënuma faagaagal keneen, kenn du ko faagaagal, déedéet. Daa fekk nag ne lii nga xam ne mii mooy état moom am na loo xam ne mi moom moo ko moom la waroon. Lan moo ko war mooy chef de quartier bi am na normalement am na numéro vert boo xam ne mii numéro commissariat la. Waaw, numéro boobu bu ko délégué bi jëlee, am na ci ay doomu aadama yoo xam ne ña nga dem ca jàkka ja di fa jullee, mën a jël numéro bi def ko ca jàkka ja. Bu doomu aadama bi ñëwee laajte ni waa numéro bi benn façon numéro la, ñu ne ko kii mooy numéro veru police. Kooku jël numéro bi garde ko, téye ko. Bis bu doxee ba des taseeg jàkkonteel lu mel noonu, mu làmb portable am génne composé numéro bi woo police. Su police ñëwee li lay xamd, su police ñëwul ñoom ñu fexe nu ñuy defee ba maîtriser kooku. Waaye li am solo ba am solo rek mooy Chérif Al Walid, ñun ay doomu aadama lañu te duñu bëgg a gëm Yàlla. Kon nit ki bu fekkee ne baat bii mi ngi ciy sax ala kulli xaalin sax buy gën a këram, incha allahu rabbi ci kàttanu buur bi tabaraka wa taala, lu jógal ci Yàlla mënul ci moom dara. Muy bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala xawata illa billahil azim. Lii daal bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi gën sa biir kër nga sax ci kàttanu buur bi tabaraka wa taala, amul lenn lu mën ci yow dara loolu Yàlla. Chérif Al Walid, dañu saxoo muñ. Am na yoo xam ne da ko fee jarut, am na yoo xam ne da ko fee jarut. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw de dafa laalaake. Waaw, léeg-léeg moom di nga dégg doomu aadama di dugg foo xam war faa dugg. Am na yoo xam ne àdduna da koo jarul, xaalis àdduna da koo jarul. Soo mënul liggéey defal ne sugu de xëyul gontut, sugu xëyul gontul. Waaye maa ngi wàkkilu ci Yàlla, yaakaar naa ni képp koy dox man maa la ëppale téeméer ju noonu. Ndax lu tax am naa ngor te dolli naa, muñ naa. Chérif Al Walid, am na yoo xam ne nag jaru ko te duma ko jaral ba mukk nag. Ma jaay sama ngor àdduna duma ko jaral ba mukk. Mais laa xawla wala xawata illa billah. Chérif, jox naa leen ko bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala xawata illa billahi azim. Ku koy wax di génn sa kër, insha Allah rabbi bu asamaan si wàccul jàmm rek ngay am. Kon Chérif, lii rek laa mën a wax. Man maa ngi di sama bopp, ko xam na nga xam, ko xamul na laaj ñu xamal la. Boo dee génn fexeel ba nekk ñaar wala ñett. Waaw, boo amul kattan fexeel ba doon ñaar wala ñett. Man de ba ñàkk ba su may génn damay xool fan ba xam ban buntu laa war a mën a jaar. Su ma gisee gàllal taal toog ci buntu kër ga, su ma gisee ku ma commandal daal di génn dem doxi sama soxla. Waaw, man daal Yàlla seede na ne nekk naa xale ba ni ma toll nii ramas ma suma dàq, ndax ñeme moom maa ragal. Kon Chérif, ñaan googu daal jox daal ko, di ziar ñëpp nag, surtout nag ñoo nga xam ne tey ñoom laa bokkal plateau, maa ngi kontaan ci ñëpp. Kon Chérif, maa ngi lay dégluwaat ba ci kanam, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Sougou, ñaan gi am na solo, kàddu yi am na solo te neex naa dégg. Jërëjëf sëñ Cheikh. Ah, léegi nag soxna Ndeye Guène, yow nag li ma lay laaj si mbokk soxna yi la jëm, ndax ni ko waxee léegi rek, bu nu tolloo fii aussi dëkk bi dina rax ñoo xam ni fitna moo leen tax a jóg.
Muy ñooñu nga xam ni lépp lu nu gis muy melax rek nu ni or la. Jaral na leen nag sax def nit ki musiba pour jot si. Te nu gis ni yéen seen mbokku jigéen ñi, bu nu tolloo fii, bu nu jógee di dem sa marché ba sax, dañuy defaru génne lanu amoon si or ba boog lu ko niru, lu mel ni plaqué yenu am takk muy melax, ku ko gis defa ni or lanu takk. Nu defaroo defaru defaru ba ni jogg waaxu nag wuti marché ba. Ñaare nu leen di song, di fëkk lanu yore, di dagg yanu takk. Ma di la laaj yow sa mbokk jigéen ñooñu, ndax jotul nga yedd leen si waxtu yu mel nii nga xam ni ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkunu te jaxasoo bi metti na. Yow tey lan nga leen di conseiller pour nu moytu yu mel noonu? Kon nag soxna Ndeye Guène, kàddu gàngoog.
Tonton Serif, merci ci question bi, am na solo, am na solo lool. Waaw, sama mbokki jigéen ñi de moom instant bi moom yaakaar naa ne dañoo war a moytu bu baax a baax a baax, ndax ñëpp dañoo jógandoo, ñëpp a jógandoo. Moytu nag am na ci solo, am na ci solo lool. Ba di xool daal li lay aar, li lay aar bu baax, ngay xool nan nga war a def ba mën a rëcc, ndax rëcc moom Yàlla mën na laa jàppale ba nga raw. Waaye di dem marché takk ba fees, loolu wanewu laa ko def, wanewu, te loolu mën naa ñàkk, mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Nit daal yaakaar naa ne war na moytu ba nga xamante ne ku ko gis sax yaakaar naa ne mën naa bañ a foog ne yor na dara. Waaw, nit day moytu, tonton Serif, nit dafa war a moytu bu baax a baax. Waaye ne maa ngi dem marché rek, damay sol sama yére bu rafet, damay takku ba fees, ci période bu mel nii risque la. Ñooñu moom yaakaar naa ne ñoo jaay seen bopp, dañuy jaay seen bakkan, dañuy jaay seen bakkan. Fi mu nii daal moom nit day moytu bu baax a baax a baax, xool fi ngay teg sa tànk bu baax a baax. Mel ne booy dox tamit, booy dox tamit na nga mel ne ku yorul dara, bañ a wanewu. Mais sama mbokki jigéen ñi dañoo mën a wanewu. Bu ñuy dem fenn seen poset bu rëy la ñuy yor, ñaabu sol seen yére yu rafet, génn takku ba fees nag. Su ko defee kooku bu la rombee, bu la waxee yoruma dara, doo ko mën a gëm. Il faut nga dab ko ba mën a jot ca la mu yor. Waaye nag ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, di moytandiku bu baax a baax. Waaye moytandiku bi daal moom dafa des, wanewu bi moo ëpp fuuf moytu bi. Loo tax toujours ñuy am yenn problème yi. Nan xoolaat suñu bopp nag bu baax, day am solo lool.
Jërëjëf soxna Ndeye Guène, defe naa ni conseil bi war nañ koo déglu te war nañ koo dégg te dégg ko xel. Jërëjëf, rafet na. Waaye léegi nag soxna Fat Diagne, soxna Fat Diagne nag xam naa ne li ñu dese waxtu bariwul, waaye yow dafa am lu ma lay laaj ba tey, muy xeetu fitna jëm si tabaski. Dafa am daal lu ñaaw lu doy war loo xam ni dañ koy faral di constater bu nu tolloo si waxtu wi. Mooy nag sunu mbokku jigéen ñi, nu baal nu ñi nga si xam ni nag wax dëgg Yàlla ñoom it dañuy jóg te jubati tax leen a jóg. Ñi ngi dem si marché yi di laal yëfu jàmbur, moo xam tissu bu nuy wodduwaale la, moo xam takkaay la yu nuy rocc, te nag kun si jàpp baa nu gis la toroxal la, ndax ña lay jàpp du nu seet ni jigéen nga, du nu seet dara. Loolu xaw ma bëgg-bëgg bu àndul ak sago la, xaw ma ndax ñàkk a doylu la, xaw ma naka laa ko mën a tuddee, mais jigéen ñi du ñëpp nag, du ñëpp nag, mais am na si ñoo xam ne bu nu tolloo fii wax dëgg Yàlla dañuy faral di def lu mel noonu, nu leen di toroxal muy metti xolu ñëpp. Waaye nag yaakaar naa ni ñoom it ñoo nekkul si dëgg, nekkuñu si yoon. Mbokk jigéen ñiy def lu mel noonu, soxna Fat Diagne, jar na noo yedd de. Waaye yow ana nan nga leen di yeddee? Boo leen doon yedd loo leen di wax? Soxna Fat Diagne, kàddu gaangoog.
Waa Serif di wax ni rek jigéen ñi dañoo doyluwul. Waa Serif di wax rek, waa Serif di wax ni xale yu jigéen ñi bari dañoo doyluwul. Ñu bari suñ demee ci marché bi mooy loolu, dañuy jël alalu jàmbur.
Te alali jàmbur ba ko fa. Ñu leen conseillé rek, su fekkee am na jigéen ñu koy def, ñu bàyyi ko. Mu nekk lu doy waar tamit. Barki démb rek am na xale bu jigéen boo xam ne tamit def nañ ko, mi ngi ci internet. Waakaar naa war ngeen ko war naa mën a jox conseil ñu bari, xale yu jigéen ñu koy def ñu bàyyi ko, ndax naan la toroxal toroxal goo xam ne mooy loolu. Après sa fii ba say sëtaat dañ koy gis, te loolu lu ñaaw la. Ñu war a mën a wàññi lu baree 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 bare. Ñi koy def daal, maa ngi leen di ñaan ñu wàññi ko, ndax événement benn fan dong la, moo gën sa der bi ci ñaaw, moo gën ëllëg tey ñu la koy xoolee, ndax ñu naan ku dee sa marché ba yaa tàgg sa bopp. War nañoo mën a xoolaat lu bare bare, ndax tey gi soo bëggee sëba bi dama ñaan rek ñu may la, wuti xaalis ñu may la. Waaye tey soo ko bëggee ngi am na ñoo xam dañ koy bëgg ba pare dem di ko jëli, te loolu dafa ñaaw. Li nit daal.
Jërëjëf soxna Fatou Diagne. Mbokk yi nag, ñu leen di xamal ni li nu amoon si waxtu daanaka ma ngay jeex, donc waxtu waa ngi nii bëgg a xoj nag. Kon nag du ñu def rek lu dul ñëw joxe le mot de la fin nag, daal di tàggatoo. Waaye ma leen di fàttali rek ni Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, di un parti en construction, fas yéene ñëw ak fem bu bees, defee la politique autrement. Moo lëkkaloo ak sunu kër FM de la première radio panafricaine, di émettre depuis Los Angeles. Yéen a gis seen émission société spéciale tabaski. Mbokk yi nag, daanaka ni ma ko waxee rek, waxtu waa ngi jeex. Kon nag duñu def lu dul ñëw rek si le mot de la fin, daal di tàggatoo. Ah, sëñ Sidi Fall, si yow laa jëm si. Sëñ Sidi Fall nag, am na loo xam ni bëgg naa ku nekk sànni si ay kàddu nu soog a tàggoo, muy tabaski ak coronavirus mbaa coronavirus ak tabaski. Sëñ Sidi Fall, feebar baa ngi si réew mi. Sëñ Sidi Fall, yow lan ngay wax sénégalais yi si tabaski gi nu jëm ak coronavirus bi fi nekk, di gan googu nga xam ne daanaka nekk na dëkkaale rek, ni ko kilifa gi waxee woon, bu yeboo nu xool nu nuy dëkkee ak moom? Sëñ Sidi Fall, ma bàyyi la nga dugg foofu, soo paree rek nag daal di tàggoo, ndax waxtu wi xoj nañu. Sëñ Sidi, kàddu gaa ngoog.
Waaw, jërëjëf Serif si question bi, coronavirus ak tabaski. Waaw, man damay wax na rek Chérif, tàgge boo gis am na jàppal diw, donte ñëpp ko bokk. Lii rek moo waral ñii dañuy taxawee ni ña sa des taxawee ne. Waaye encore une fois, ñi war a jiite muy Abdoulaye Diouf Sarr, ministère de la santé et tout, état bi généralement dafa jaxase boppu askan wi. Xam nga wax lii, ëllëg ñu wax la lee, te loolu jëmewul réew mi kanam. Dafa dem ba nit ñi ñu ngi douter pour lan? À cause de ceux qui sont devant nous, mooy ñi ma wax léegi, ñi ma cité léegi. Gis nga, ba ci des nag mooy ñu moytu, ñu aar suñu bopp, aar suñuy doom. Si naka kenn ku si nekk nag jàpp ne yow yaay yow sa bopp, xam nga yaay feebar bi. Xam nga moytu jege, xam nga moytu daal, moytu bu baax a baax a baax. Gis nga, kenn ku ci nekk rek jël say matuwaay ba mu mat, parce que tey li may wax la rek, su fekkee li nga njaboote la, yow yaay, Yàlla tere, Yàlla tere loolu dal ko, yow yaay sonn rek. Su fekkee yow mi la dal, sa njabootee sonn. Su fekkee ki dëkk ci quartier bi la dal, quartier bi yëppay am problème. Su fekkee ki nekk ci biir région bi wala ci biir Sénégal nga képp la nekk, Sénégalais yëpp ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, dañ koy mettitlu. Kon di ñaan Yàlla ñu mën mu dimbale ñu, aar ñu, jëlee fi feebar bi. Wax dëgg Yàlla, indi fi lu gën lii, parce que lii tamit comme li ñuy wax rek, balaa la, te balaa moom Yàlla moo xam kañ la koy indi, kañ la koy delloo, ñan lay dal, ñan la dul dal. Waaye Yàlla bu mu dal ci kenn, ci barke Seydina Muhammadu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waa xanaa di wax rek sama mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci feebar bi ah.
Jërëjëf sëñ Sidi, di kontaan si yow rek. Sëñ Cheikh Sourou, waxtu wi xoj nañu de, waaye coronavirus tabaski, tabaski beeg coronavirus bi, Serigne Cheikh, lan nga si wax sunu mbokku sénégalais yi? Ah, gannaaw waxtu wi xoj nañu nag, nga jaare fa rek daal di tàggatoo.
Waaw Chérif, sama mot de la fin mooy li may wax rek, Dundee dëkk bi wala dund ci dëkk bi, dundal dëkk bi moo ko gën. Te Yàlla dafa dogal ñun Cap Sénégal Natangué, président Abdoulaye Fall ci suñu kanam, li mu wax wala li mu dëkkee di wax mooy ñu jéem a teg ay jéego yi nga xam ne loolu moo waral plateau yii, émission yii di am ci suñu kër FM bi émettre fële sa Los Angeles. Day am solo parce que tey ku wàññiwul rek, ku yokkul da ngaa wàññi, te ku yàqul da ngaa defar, ku defarul da ngaa yàq. Yàlla nañ musal ci wàññi, Yàlla nañ Yàlla musal ci wàññi, waaye Yàlla nañ Yàlla musal ci yàq. Yaa ngi gis, kon tey duñu mën lu dul ànd ak le président di xool à chaque fois lii amal njariñ dëkk bi, mooy suñu Sénégal bi ñu am, bokk ko ñun ñëpp, ñu nekk ci, xëy ci, yendu ci, fanaan ci, et puis nekk ci saa su ne, te bañ a tàyyi benn yoon, te bañ a découragé benn yoon. Ndax nag suñu réew mii di Sénégal, bés boo xëyee rek gis li la découragé loo, wala nga dégg lu la découragé loo, te foo koy déggee ci ay kilifa yi war a wane la bon exemple, foo koy gisee ci ay kilifa yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñeneen a waroon def lii, ñoom ñu koy def. Gis nga loolu, soo dëgërul rek da nga naan xaaral ma mel ni ñoom, wala xaaral ma def ni ñoom. Te Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci lu bon, Yàlla nañu Yàlla musal ci lu bon, teg ñu ci yoon bu jub, teg ñu ci yoon bu jub. Gis nga, c'est comme ça, àdduna moom moo tëddee nii. Parfois aussi réeroo du ñàkk, day am, waaye li sama waa ji waxoon rek, El Hadj Faye, garabu réeroo moom sémmiñu waxtaan moo koy gor. Waaw, fu réeroo xawee am wala ñagas-ñagas rek, nañu toogaat waxtaan. Sénégal ñoo ko bokk. Képp ku ci wax aussi, wala képp ku ñuy déglu aussi, dégg ñu wax loo xam ne waxuwul, nga jéggal ñu, xam ne ñun matuñu, nul n'est parfait, Yàlla rek moom mat, ñun ay jaamu Yàlla rek lañu. Xam nga léeg-léeg dañuy juum, léeg-léeg dañuy wax te li ñu wax du noonu. Suñu dalee nag ngeen baal ñu, jéggal ñu, xam ne wax dëgg Yàlla suñu xele toll noonu. Lu ci baax nag du ñun aussi, Yàlla la, ndax kenn amul, moom rek moo am, moo def lu ko neex si ku ko neex saa yu ko neexee. Yàlla na yóbbu Cap Sénégal Natangué, waaye Yàlla na yóbbu rajo suñu kër FM bi di émettre si Los Angeles, ñun ñëpp ñu ciy wax, nit ñi dañuy déglu. Yàlla na yóbbu ñaar yooyu noonu ci kaw ci kanam ba àdduna wërngal képp dégg leen. Waaye ñun it mu defal ñu jàmm, defal ko mbooloom jullit. Borom kër yëpp Yàlla nañu am tabaski ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom kër yëpp Yàlla nañu am lu ñuy dox seen soxna ak seen doom, ñu dugg ci julli bi, tabaski bi, ñu fekkee ko ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen wax encore une fois, di jégaluwaat bu baax. Jërëjëf, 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 wasalaam. Et bay fàtte xel day fàttu, di gërëmaat encore une fois suñu ñi ma bokkoon noonu plateau bi, di sëñ Sugu ak soxna Fatou. Ñu ngi ziar di la wax ni wax dëgg Yàlla félicitation et mention spéciale, ak wax dëgg Yàlla soxna Ndey Jën, wax dëgg Yàlla félicitation yéen ñëpp, kontaan nañ wax dëgg Yàlla, jërëjëf, ci kaw ci kanam ci lu baax, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Dañuy wax naan li am solo yëpp xajul ci cin li, waaye damay faral di wax na léeg-léeg bu ñu yàkkamtuwul te mën koo dogal pari morso, danañ ci am li nga xam ne loolu lañ ci bëgg. Nga may ma rek Chérif Alwalid, ma gërëm la ndax mayal nga ma jotaay bu riche, jotaay boo xam ne mi tey bëgg naa ba fa mbëggee ba fa fi mbégte yem, foofu laa tàmbalee. Di bëggit ci sama yaay yi nga xam ne jot yombul, mu bokk ñoom plateau bi, di leen ñaanal it Yàlla di ñu bëgg li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam, Yàlla na ko bëgg tabaaraka taala yombal ba mu yomb lool. Di ziare tamit Sëriñ Aliou Walid, koo xam ne may xamoon nan la mel ci man, ki nga xam ne may yow xamoo nan la mel ci man, muy Sidi. Sidi ku ma bëgg la, Sidi ku ma sopp la, Sidi ku sonn ci man la. Ma koy ñaanal Yàlla moo xam ne mu bëgg, Yàlla na ko bëgg tabaaraka taala yombal. Di wax rek ne képp koo xam ne mi yaa ngi doon déglu, di déglu ndongolu xeebu lii, Lépp loo xam ne dégg ngeen ko sama kàddu mu gën te yëgut, xam ne sama xër rek la, waaye dama bëggoon rek képp ku dégg rek nga bëgg sa xel dal. Ñu gën a santaat buur bi tabaaraka wa taala bu baax. Beneen bi ki des mooy fi may tëjee, mooy fi may wax ak yow nii ci dëgg-dëgg maa ngi ak sama masque. Beneen bi ci des mooy kër gi ma nekk, su ma génnee balaa maa dem fenn, bu ma génnee bu ma ñëwee balaa maa def dara damay raxasu ba pare doog a defaat leneen. Ndax dañu ni xoolul doom moom daal doomu aadama daal la, doomu aadama daal lay doxantoo, doomu aadama daal la soxla. Kon ay doomu aadama lañu te am nañu xel, am nañu xalaat, kon nañuy moytu. Ñu ngi jëm nag ci tabaski. Góor ñi nga xam ne ñooy dem jumaa, wala képp koo xamee ne tey jii yaa ngi déglu rajo sunu kër FM bokk ci CAP Sénégal, na nga xam ne boo dee dem rek nga fexe yóbbaale sa masque. Waaw, ni nga ko waxee rek nga réglementé ko, distance yi ñu jël ko. Yàlla mën nañoo suturaal ba lépp jaar ci yoon. Maa ngi ziare ñëpp, di gërëmaat Chérif Al Walid, di la ñaanal Yàlla fi nga bëgg a àgg yaa ko xam, Yàlla bu tabaraka taala àggale, surtout Seydina Muhammad bi sama soppe bopp bi. Maa ngi laa ziara di la ñaanal Yàlla, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla yomb. Képp koo xam ne mi ngi ci kër gi, Yàlla mu am jafe-jafe, Yàlla mu am jafe, waxuma sax dara, waaye jafe-jafe xorom sax bu mu ko am. Kon maa ngi ziar ñëpp, di jégalu ñëpp, di balu ñëpp àq, ngeen bal ma àq, baal naa leen. Yàlla nañu buur bi tabaaraka wa taala boole jégal ba beneen yoon, ba beneen yoon, ba beneen yoon, ba beneen yoon. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Sougou, di kontaan si yow, jërëjëf. Soxna Ndeye Guène, waxtu wi xoj nañu, tàggoo jot na, waaye coronavirus tabaski, tabaski coronavirus, lan nga siy wax ak mbokku sénégalais yi? Boo paree rek nag mën ngaa tàggu auditeurs yi ak auditrices yi, kàddu gaangoog.
Tonton Serif, wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Xanaa di moytu rek, di moytu bu baax, tey protéger wu. Dina doy waar nag, mais kenn ku nekk na jéem a sàmm boppam bu baax, di moytu, di raxas loxoom, di ñam bi muy lekk mu koy togg ba mu ñor bu baax, da ci am solo. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla aar rek ci barke Seydina Muhammad. Di la sant tonton Serif ci invitation bi, di sant tamit ñi ma bokkaloon plateau bi, ñoom ñëpp di leen jaajëfal. Waaw, di sant auditeurs yi, auditrices yi, di jaajëfal ñëpp, bàyyuma kenn.
Jërëjëf soxna Ndeye Guène, tàggatoo bi rafet na. Soxna Faat Diagne, waxtu wi xoj nanu. Coronavirus ak tabaski, tabaski coronavirus, yow lan ngay digal sa mbokku Sénégal yi? Boo paree rek nag mën ngaa tàggoo. Jërëjëf.
Waa Serif, di wax rek ñu gën a mën a jël suñ matukaay, ndax feebar bi moom dafay ñëw ak doole. War nañoo mën a jël suñ matuwaay, ndax tabaski moom yaakaar naa ni dafa xaw a doy waar ak feebar bi mu tombeel.
Jërëjëf soxna Faat Diagne. Mbokk yi, kon seen émission société spéciale tabaski fii la leen di tàggoo. Nuy sant di gërëm ñi nu àndaloon tey si émission bi, muy sëñ Sidi Fall, sëñ Cheikh Sougou, waaye it soxna Ndeye Guène ak soxna Faat Diagne. Di leen sant, di leen gërëm si teewaay bi, di leen masaw si jataay bi, ndax ni ma koy waxee rek yombul. Waaye aussi di sant di gërëm mbokki auditeurs yi, di ñaan Yàlla may nu jàmm ak salaam, wér mën ak tal ba nu dajawaat fi si seen émission société. Di leen tàggu, di leen wax jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.
Tamit parents yi ñu gën a mën a jël seen mesure, di gën a mën a utiliser gel bi, gën a mën a toppatoo xale yi, ndax ci ñoom lay gën a mën a dal. Di rafetlu émission bi bu baax a baax, di remercier ñi ma bokkaloon ak plateau bi, di la remercier yow tamit. Émission bi neexoon na trop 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 trop. Merci beaucoup.